Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moom directeur CDC bi di Caisse de dépôt et de consignation, ginnaaw bañ ko dalalee fi nga xam ni moo di grand jury foofee ca TFM, daal dina yëg RFM, daal dina yëkkati ay kàddu yi nga xam ni doy na waar loolu, jëmee ko ci ñaar ñi nga xam ni ay homme d'affaires lañ ci mim réew di Sénégal. Kii daal di wuyee turu Ahmed Khalifa Niass ba jàpp ki nga xam ni moo di Samuel Sarr. Ndax moom Fadilou Keita, moom mi nga xam moo di directeur boobu le, daal dina xamle ci atum 2013 wala 2014 gis na ak benn jamono bu nekkee foofee ci nga xam ne jamono gii muy directeur dépôt et de consignation, nee na gis na ak leen li nga xam ne ci ak dossier bi ñu bind noir sur blanc, kii ñoom ñaar ñi lay daal dinañ yore état bu Sénégal ci li toll 3,5 milliards ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum coowu oto. Ndax kat moom Fadilou Keita daal dinay xamle kii di Ahmed Khalifa Niass ba jàpp Samuel Sarr, ñoom ñi lee dañ leen mayoon ay oto ngir état bu Sénégal, waaye kat ginnaaw bañ ko jëlee yooyu la oto, dañaa ñëw jaay ko ñi nga xam ni ñoo di état bu Sénégal. Mu nekk mbir bi nga xam ni lu mu daal di nakarlu la. Ba tax na jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ni mooy directeur bi lee daal di ne jamono guñ toll nii état bu Sénégal war na jug def ak lën mën ngir ñoon ñaar ñi le ñu fexee delloosiwaat xaalis boobu leen, ndax 3,5 milliards nekk na xaalis bi nga xam ni mën nañ cee tabax ay lenn lu nekk ci Sénégal. Ginnaaw gee loolu, moom Fadilou Keita di am lu ko métti loolu, ndax kat saa su ne ay ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy wax ci plateau télé yi, daanaka ñoom nekk na ñi nga xam ni saa su ne boo leen lët mënee am na li nga xam ne yore nañ ko Sénégal gile. Boobee Ahmed Khalifa Niass daanaka gis nañ fu mu toll saa su ne day xamle kii di Macky Sall daf ko yoral xaalis, waaye nekkate yoo moom mi nga xam ne moo di directeur bi la daanay leeral xaalis boobu nu mu daal di demee. Daanaka sax moom mu daal di xamle Ahmed Khalifa Niass ci làmmiñam bis mus na xamle oto yi nga xam ni moom la Macky Sall yoral nekk na xaalis bi nga xam ni benn oto bu nekk boo ko xaymaa mu ngi jar ci 200 millions, te oto yooyu yëpp boo calculé 200 oto la. Mu nekk ak mbir bi nga xam ni kon daanaka tey jii la bu Fadilou Keita daal di ñëwee xamle lii, nekk na mbir yi nga xam ni daal dina yéeme. Waaye lu ci mëntaam ba am, état bu Sénégal ñu ngi sàkku bu baax ñu ubbi ci ab l'enquête li nga xam ne tey jii directeur général bi la daal dina koy fësal foofee ca grand jury. Waaye nag lu mënta ba am, moom Fadilou Keita bàyyiwul benn yoon, daal dinay xamle tamit li nga xam ne moo jëmoon ci 94 milliards yi le ci coow ki nga xam moo di Mamour Diallo ak Tahirou. Daal dina xam ne ñii di of nag da ci jamono daan nañ ko dëggaloon ne lii di Ousmane Sonko wax loolu lu am la. Kon nag mu ngi dellu siwaat moom directeur général bi le di woowaat ki le di Ousmane Sonko, premier ministre boobu la mbir mu daal di dossier yooyu mu génn naa ko tegal ko ci kaw table yi, jox ko ñi nga xam ne ñoo di justice, ngir kat ñu daal ci taxawal leeral bu am solo, ngir kat ñu xam fu dëgg féete. Ndax kat loolu ay xaalis yi nga xam ni la xaalis yu wér la, xaalis yi nga xam ni benn bu nekk loolee mën na tabax, état bu Sénégal mën na tabax ay bànqaas yu bëri yi nga xam ni état Sénégal gii mën nañ cee gis seen bopp bu baax. Ndax 3,5 milliards entre moo di Ahmed Khalifa Niass ba jàpp Samuel Sarr, moom Samuel Sarr, ñaari xaalis boobu le war na nekk xaalis bi nga xam ni lu nekk mën na ngaa tabax ci mim réew di Sénégal. Waaye 94 milliards yooyu limee tamit entre Mamour Diallo tamit, loolu nekk na xaalis bi nga xam ni war nañ ci mën a tabaxaat lu bëri ci Sénégal. Moom sax mën nañ ne daf mel ni grand jury, moom mi nga xam ni moo di directeur général bi di Fadilou Keita, dafa mel ni tey ay révélation yi rek la daal indi. Daal dina xam ne gis na ne ak dossier bi nga xam noir sur blanc, ñenn ñi nga xam ne ci ay bànqaas daal ko léew woon ci ay oto ne dañ kaa def li nga xam ni mooy ay luyaas ngir lu jëm seen lenn ci lu jëm ci wàllum Sénégal gii. Loolee mu yemoo ci 15 milliards de francs CFA. Daanaka kon nag ay milliards rek la directeur général bi tudd, te loolu yëpp buñ ko dajalee kon nekk na xaalis bi nga xam ni kenn xamul lu mu daal di toll. Ba tax na lu mun ba am, kon nag nekk na xaalis bi nga xam ni daal nañ ko état bu Sénégal, rawat na justice, war nañ ci mën a di lën mët daal di ko xool bu baax a baax. Ñi kii nga xam ne moo di Fadilou Keita, ñu daal di koy woo déglu ko bu baax, rawat na nag ñaar ñi ñett ñi nga xam ni tudd nañ leen ci ba ñeent, muy Khalifa Ahmed Khalifa Niass ba jàpp ki nga xam ne moo di Samuel Sarr, waaye Mamour Diallo, Tahirou, ñoom ñëpp war nañu mën a woo daal di leen déglu ngir kat bu fekkee loolee dëgg la ñu indi leen xaalis bi kat teg ko ci pénc mi, ndax kat Sénégal jamono guñ toll ni soxla nañ xaalis bi nu mel.